Sen TV, bienvenue chez vous.
Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen télévision Sen TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ñaanal sunu kilifa gi, président Gëm Sa Bopp, Haj Bougane, muy am jàmm rek fu mu toll. Ñaanal Ndoy Barham Salih ak Cheikh Abdallah Youssouf Mauritanie. Dañuy ñëw ndoy ci sunu tafsir ak sunu tontu laaj. Tafsir dafa waxoon ne mooy firi mi, dafa waxoon ne fasbir li xukmi rabbik, li ma àtte ci Ablaay su ko neexee baax na, su dee lu mettiti neexu ko ne ko muñ, ndax mënalu ma dara. Man may àtte lu ma neex ci suma jaam, mais jaam du àtte lu ko neex ci man, ndax maa leen moom. Il faut nit ñi dellu ci Yàlla, mais ambiance su àdduna moo nekk rideau bu dox sunu digganteeg Yàlla ba xalaatatuñ ko. Corona bi ñuy wax, feebar bi ñuy wax, looloy àtte Yàlla. Loo ci man andoy mën loo ci dara. Ñaari baati arab dafa am nag. Man nag damay liggéey ci baat parce que jàngalekat laa. Mooy baat bi ñuy tuddee al wabaa ak baat bi ñuy tuddee al balaa. Du olof, arab la. Arab balaa du olof de, arab la. Madina waba mooy mbas, wàccoon na Madinatul Munawwara. Ku ko fa jëlee ne ma Yàlla. Lu tax mu jëlee ko fa ci coobareem? Yonent bee ko ñaan ni ko li muy yàq bari na, te li muy yàq yaa ko moom, moom it yaa ko wàcce, ñuy say jaam lañu, ci sa coobare rek la fi mën a jógee. Ma lay ñaan nga dimbale ñu mu jógee fi. Waxuma ko de, min du'a il badri, Xaaji Maalik ku ko bind ci xilaas. Lu ne wax na ko. Amal waba min du'a il badri muntaqil, nee na ci ñaanu yonent bi la fa jógee dem ca côté Jofa, comme corona bi jógee fii ñu koy dégg ca gannaaw àllaaxira. Waxuma ci beneen réew, bëgguma mu dal benn réew, na ñépp am jàmm, ñépp dem aljana, Yàlla baal ñépp. Lu mu koy wàññi? Man ma fexe ba nit dem safara, lu ma ciy am? Ah, aw ma ci tus lu dul mbon rek, mbon rek. Maodo ne Moustapha ñaan ca mbas ma mooy wabaaw ci arab, olof ne mbas ci sunu làkk. Mu des beneen balaa. Dégg naa ñu naan lii balaa la, balaa arab la. Mbas mooy lu matale. Balaa nag, al balaa muwakkalun bil mantiqi, waxi yonent bi la. Lee Maodo ko wax, lii Rasulullah ko wax. Yonent bi nee na balaa bi wàcc ci Ablaay muy yàqule, yàqule. Ablaay kat balaa ko topp dafa yàqule, nawetam ba baaxul, fas wam doon bayee dee na, sareet ba yàqu na, mbaam may dégg naa dee na, këram nga dafa lakk, jabar ya tas nañu. Lii mooy balaa. Bu leen jaawale. Ah, bu ngeen bëggee nag ngeen jël samay olof, su ngeen bëggul fu ngeen dem kenn du dindi li ma wax. Ku ko dindi rek naa feq nga bu ngand laa wax. Al balaa muwakkalun bil mantiqi, Yàlla nga ko wékk ci làmmiñ yi. Ay Ablaay ba akam mën a tôlier, ay Ablaay ni nga def oto bi, ay Ablaay yaa mën a liggéey, su booxum kee rafeti yére, su booxum nàngam, yow it ngay bàkku rek. Ablaay, wax yooyu ñuy wax ci yow moo la jural yàqule gi. Balaa mooy yàqule, jabar ya tas na, kër ga lakk na, papa ak yaay dee na, Toolam jëriñu ko, amatul sax yére, day yelwaan. Loolay balaa. Ah, mu wëkkalun bil mantiq. Moo tax mag ñi di muslu ci làmmiñ. Làmmiñ ñu koy def, ci la ko Yàlla di jaarale. Waaye mbas nag moo koy dogalal boppam. Manoo ci da danaan xaayi ni cëpp rek, xaayi ni cëpp rek, pour wane ne dafa am ku ma wàcc, mooy ki leen moom ma nee na naa leen ak naa leen sacrifier, muy rey rek. Loo ci man lu dul ñaan min du'aayil badri. Est-ce